Ma école Balla Gaye. Waaw, ñoom Youssou Ndour, Boy Niang 2, Sococim. Gàkku àll na nga def. Ñëpp ñoo ngi ñëw tey si open press Fils de Balla bi war a daje Gora Sock mois d'août. Lamine Golo ngi ne di wax ak Youssou Ndour, sànni na ko bouteille bi. Waaw, ñu xool Gora Sock tuuti. Gora Sock ngoog, Fils de Balla, Fils de Balla ngoog, Sococim ngoog, Youssou Ndour ak Maguette. Fils de Balla moo nekk na la si kanam, war a bëre ak Gora Sock. Ma ne ko la làmb am na gan, ma ne ko gan baa ngoog. Mais kii du le grand champion. Oh là là, oh là là, gaa yaa ngi tàccu capitaine PK vraiment. Capitaine PK, nuyu naa la. Capitaine PK ngoog, ndeysaan. PK ngoog de, le capitaine ki mee kaw moo new nii tey seet si ay. Capitaine PK, ziar naa la. Noo gisee école bi?
Waaw, école bi comme noonu rek.
Waaw.
Waaw, xam nga comme dañ fi gëj moom.
Dëgg la.
Ñu ñëw seet si xale yi quoi, dafay jaadu.
C'est dafay jaadu.
Waaw, dafay jaadu. Naka mu nag?
Naka mu nag?
Sant Yàlla bu Waaw, alhamdulilah.
Naka séjour bi fële? Noo gisee Sénégal?
Waaw, Sénégal a ngi nii. Ren dañoo Tabaski si.
Waaw.
Waaw, ñëw fekkee si yëf yi.
Dëgg la.
Waaw, ndax dafay jaadu.
Nga ñëw nar a ñëw fekkee nag sa boy Fils de Balla nar a bëre Gora Sock le 7 août. Le 14 août.
Si. Balla Gaye moom Le 14, waaw, jeex kon ñu ngi fi rek.
Moom le 7, moom boobu lañ si ñëw. Jeex na.
Waaw, am na manquance yu am.
Waaw.
Ñu ñëw fatt buntu yooyu rek.
Ñu fatt buntu yooyu.
Waaw, ndax dafa am yu bari yoo xam ne xew na suñu ginnaaw.
Waaw.
Léegi teew nañu. Ñu raccordé rek.
Dëgg la.
Waaw, parce que am na yu bari yu ñu war a am.
Ñu war a am.
Donc di ngeen xam ne présence bu PK am na lu muy daale.
La nga àndaale?
Waaw, li muy daale lii moom dèjà mat na, parce que xale yaa ngi fi.
Waaw.
Mais dafa am leneen lu des.
Mooy lan?
Waaw, mooy bopp yu mag yi.
Bopp yu mag yi.
Waaw, bopp yu mag yi.
C'est-à-dire?
Waaw, parce que ñooñu ñooy daan combat yi. Waaw, parce que Baye Balla dëddu na. Mais ne ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Waaw, war na am relève.
Amiin.
Waaw, relève boobu nag moo manqué tuuti rek.
Moo manqué tuuti.
Waaw, moo war leen Waaw, ci loolu lañ nekk nii.
Loolu yéen a ngi siy liggéey.
Waaw, moo war a retour bi ci école bi, moo war a retour ci base bi, incha Allah.
Ñan ñoo war a ñëw? Mën nañu xam ñan ngeen ciblé pour ñëw?
Non, ci kanam tuuti. May ma tuuti rek, ma laami soog booy yi.
Waaw.
Bu ci kanamee tuuti ñu waxtaan.
Ñu waxtaan.
Incha Allah.
Jërëjëf Pape capitaine.
Jërëjëf, Jaajëf Iba.
Jërëjëf, kontaan naa, merci. Donc kii mooy capitaine PK, jaar si écurie yu bari, jaaroon Pikine mbooloo. Kii mooy nekkoon le capitaine ki mee kaw.
Le penseur Waaw.
ki mee kaw. Kan nga mujjee woon pënse fii mu kaw?
Bu ci dugg ci Mbour.
Bu si dugg.
Waaw.
Ba moo nekkoon sa dernier combat?
Non, Mbaye Guèye Senior la ñu mujjee dajal.
Nga mujjee.
Moom la ñu mujjee dajal.
Ban ñaata at nga def Espagne?
Waa Espagne, xam nga dañuy dem di ñëw, ba des fois bu ma ñëwee damay laqatu.
Da ngay laqatu.
Mais bi yoon dama préféré fe
Feeñ.
Waaw, yow da nga ma fàtte.
Ndeysaan. Ndeysaan, ñaar ñi.
Benn doyen ngi nii.
Waaw, ka.
Waaw, kii. Buñ ko gisee suñu xel day dal.
Dëgg la.
Ndax li sax suñu xel di dal mooy dafa bokk ci mag ñi.
Dëgg la.
Te ay gone suñu dee dem te gisuñuy mag nañu tiit.
Dëgg la.
Waaye ay mag it suñu dee dem te gisuñuy gone nañu tiit.
Nañ ci, dëgg la.
Waaw, kon kii dafay bokk ci lu dalal xel yi.
Dëgg la.
Waaye des na ba tey.
Des na ba tey.
Waaw, des na ba tey. Waaw, te yi des, il faut ñu raccordé ko ci làmb yi.
Mais xam nga ne kat da doon liggéey lu garaaw si école bi ak écurie bi.
Kan ci?
Kami.
Ba léegi. Moom mooy teewaay mi ngi yor bantam. Mais teewul mu sox ñu.
Dëgg la.
Yow lay waxal.
Waaw.
Kii. Dem nañu Mbuur.
Waaw.
Mu dóor waa ji mu daanu.
Waaw.
Dem nañu ba ko dugg.
Waaw.
Mu ne danaa ci dugg.
Waaw.
Mu wàcc, mu wàcce ko.
Waaw, cee ko.
Dégg nga, dem nañu Ndar.
Waaw.
Mu wàcce leen.
Dëgg la.
Moom Yuusu.
Dëgg la.
Keroog boo dégloon sax Malick Thiam mu ne Pape Konaté Sirif lañ koy ñaanal.
Mi ngi noonu.
Dëgg la.
Mi ngi noonu, yooyu démb la.
Waaw, jërëjëf capitaine.
Merci.
Kon xam naa nañu déggante waat après def benn interview bu neex balaa ngaa ñibbi.
Amul benn problème.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi fi.
Merci.